Sëñ Maxtaar la nag, waaye ñu jàkkaarloo jëwriñ ju mag muy Seydina Ousmane, di koo xam ne wax na jàmbaar la ci liggéey bi saa su ne, léppam sëñ Omar la. Sëñ Ousmane, loo yëg fii?
Sant Yàlla bu baax, sëñ Baye Cheikh, ñu ngi sant Sëñ Omar bu baax, ñu ngi tuub nag ci kàddu yi ndax du woon sax ay teggin ñu yëkkati kàddu ci kanami kilifa, waaye ñu ngi leen di seeral ne daal am nañ mbégte moo xam ne Yàlla ngeen koy seeral liggéeyu Maam Jaara bi. Ñu ngi ci santaat suñu borom bu baax, di ñaan Yàlla sama borom ñu teew ko ay déwén yu baree bare, te lépp luñ def ren déwén ñu mën lu ko gën a faaw ci daraja Cheikh Khadim, ndax ñun amuñu lu Sëñ Omar, suñ lépp Sëñ Omar. Comme que Yàlla mi ñu dimbalee li ñu bëgg Sëñ Omar di ko tawfeexal, di ko jàpp ne ñu koy defaat ci moom, dañ koy santawaat sëriñ bi. Ndax tey jii bu fekkoon ne Yàlla dañoo nattoon ñu doon ay góor Yàlla yoo xam ne dañuy dox ci safaan ba, bu boobaa it maanaam dañuy wàcc yoon wi ñu war a dox, waaye comme que suñu borom dimbale ñu ba tege ci yoon, loolu di ko santawaat Yàlla, di ko santawaat Sëñ Omar. Kon ñu ngi sant bu baax, di ñaan suñu borom ci daraja Cheikhul Khadim, sëñ Malick, Yàlla sama borom guddal aw fanam te wéral ay cëram ba lépp lu mu yéene liggéeyal sëriñ bi, suñu borom tawfeexal ko ak mboolem rakkam yi ak mboolem sëriñ Omar yi fi nekk yëpp.
Waaw, mel na ne liggéey bi dafa yokk, liggéey bi dafa yokk, maam looy digal ñi nga xam ne dañ na yàcc rek.
Waaw, macha Allah, liggéey bi moom day gën a jëm kanam rek, ndax li suñu mën a wax rek ca kaw rek, liggéey bi moom day gën a jëm kanam. Képp koo xam ne it maanaam ci nga bokk, dina la bir na boo doxee ñun danañ dox, boo doxee ñun danañ dox. Kon ñu ngi leen di digal ñu jël lépp delloo ko sëriñ bi, xam ne lu ñu am sëriñ bi.
Jërëjëf, jërëjëf Samb, jërëjëf Samb.
Jaajëf, jaajëf.
Boo doxee ñu dox, boo doxul ñu dox. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh.
Wallaahi loolu mooy lam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax mboolem képp koo xam ne yaa ngi topp ci seen bu mag bii nga xam ne moo di Ndiobène TV. Ñaari jëmm yi nga jàkkaarloo nag muy sëñ Mahmoud Diop moom sëñ Baye Cheikh moom sëñ Bassirou ak sëñ Xalifa moom sëñ Cheikh Abdou Khadim moom sëñ Bassirou, ñoo xam ne ñoo bokk baay, ñu jël liggéey bu am solo teg seen loxo muy xaalis. Te wàllum xaalis kenn ku ne xam na ne dafa war a leer ci bopp nit ñi nga xam ne ñooy seetaan te dégg ci mbirum sëñ Omar fii ci Porokhane. Sëñ Mahmoud mii moo yor mboolem li ñuy financé rek, moom moo ko yor, wàllum lekk bi, wàllum lépp rek moo ko yor ak sëñ Xalifa mii. Sëñ Mahmoud, ñoo leen nuyu, ñu sàkku nga leeral ñu leeral koy dugal bopp nit ñi mu leer ba ñi nga xam ne dañ na yàcc rek ba ëllëgee ñu mën ci dugal.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku ne sa tur ak sant. Di Sëriñ Malick di ne sant Yàlla bu baax. Muy wàllum finance fédération daayira Sëriñ Omar diiru buñ ko tàmbalee ci renouvelable bi yëpp ñoo ko yor, waaye finance bi nga xam ne mooy daayira Maam Jaara moom dafa jiitu maanaam liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu fédération bi. Diiru 20 at yi ñu yor finance bi yëpp, Yàlla dogal nañ suñu loxo lañ ko teg. Ñu yeewaat mbooloo mi nga xam ne ñooy njaboot Sëriñ Omar bi Porokhane gi. Lu fa indi bu dee ci ay xéwal, lu fa indi bu dee ci ay xéwal, ngir ne ñun bañ fi ñëwee ba tey dimanche lan tàmbalee di ñëw ci kër gi jiit si di préparer maanaam njaboot bi nga xam ne ñooy njaboot Sëriñ Omar di war a dal ci kër gi. Wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ne ci ñu doon jóg rek muy benn doomu jumbo la wala doomu kaani yëpp bind nañ ko. Wax dëgg Yàlla kat toll ci noo xam ne dañuy xayma rek détail, dañuy xayma rek détail minimum li ñu fëragul te xam ko minimum te boolewuñ ci nag yeeg yooyu bu dee mën na 4 millions CFA, 4 millions CFA yoo xam ne daal def nañ ko te boolewuñ ci maanaam gàtt yi nga xam ne ay nag yi nga xam ne waa xayra ñoo ko jaayante Sëriñ Omar indi ko fii, te ba tey jii ñu ngi fare pareegul.
Bu doon xam xayma ñaar.
Kon ñoo ngi yeewaat njaboot Sëriñ Omar bi ci Porokhane nga xam ne liggéey bi Sëriñ Omar la, ku fi nekkal Sëriñ Omar moom liggéey bi moom lañ koy defal, ndax mbooloo mi yëpp ku fi nekkal Sëriñ Omar la fi ñëwal. Daara Maam Jaara, waaye daara Maam Jaara bu Sëriñ Omar la. Kon ci Ndiobène Sëriñ Omar bi Xalifa mi nag moo yoroon maanaam wàllu liggéey bi yëpp ak mbana yi ñu war a taal ak chaque année. Soxna Jàmb mi nga gis mooy Baay Faalu jigéen ñi, ndax kenn njëkku ko ci jigéen ñi. Wax dëgg Yàlla ba na bëri nag 100,000 dem teg, te chaque année loolu lay def, te chaque année day gën di yokk, ndax dimanche la fi ñëw ànd ak ñun, luñ manqué moom du xaar sax, day laaj waa daara bi, day ñëpp ci poosam dem jënd di ko jaayante, te génn na 100,000 ci poos boppam def ko ci addiyee Maam Jaara ji.
Dëgg la.
Ñu ñaan suñu borom yàggal ko fi lool mu ànd ak wér, ndax xam naa ne moom mii bu amee rek wallahi kon njaboot Sëriñ Omar yëpp duñ def benn dërëm ci Porokhane bi, moom dana ko financé. Waaye ñu ngi ñaan suñu borom yàggal ko wér.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ku dégg kàddu sëñ Mahmoud Diop nga xam ne leer na. Kon frère gu nag 4 millions te liggéey bi demagul. Kon ñu ngi soññ mbooleem mbokki taalibe bi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi. Ki ñu jàkkaarloo nag mooy sëñ Xalifa, ñu dénk ko wàllum boisson, wàllum ndox. Sëñ Xalifa, loo ñuy xayma ci liggéey bi ak ñaata ndamal lan taal tey ji?
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi. Comme ni ko sëñ Baye Cheikh waxee rek ak sëñ Mahmoud Diop bi xam ne moo yor wàllu finance bi. Porokhane moom doon na dëkk boo xam ne kenn mënu koo takk ci xayma ci xaalis, ndax chaque jour bu nekk ak la ngay financé. Loo jënd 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 teew di nga bàyyi dara. Comme li ma mën a wax ci wàllu mën a yi, dimanche lañ fi ñëwoon ànd ak suñu yaay jàppa ak suñu yaay Fallaam ak ñooñu ñëpp. Dimanche bi rek ñu xëyee ci lundi bi taal na ñaari mën a ak la cay dem. Ñu xëy sëñ mardi bi defaat yeneen ñeenti mën a, mercredi bi muy àllarba bi muy démb toog naan sept mën a, waaw, juróom-ñaari mën a.
Juróom-ñaar.
Tey jii incha allah mooy bis màggal gi, taal nañ 12 mën a ak ñaar, 12 mën a ak ñetti mën a soos.
Mën a 12 mën a.
Kon nga xam ne kon yëf yi mi ngi gën a dem, waaw, yëpp liggéey bi mi ngi gën a dox.
Liggéey bi dox na.
Mais loolu yëpp day koy sante suñu yaay yi rek ak xale yi daayira bi ak njaboot suñu Omar yëpp. Waaw, ndax da Porokhane doon na loo xam ne comme ni ko sëñ Mahmoud Diop waxee, xam ne mooy finance bi xayma gu na 4 millions.
4 millions.
Waaw, te demagul ak bis yi nga xam ne génnewuñu ko. Waaw, loolu laa ci am daal lu may wax, di sant ñëpp daal suñu bay seet.
Waaw, kon mu leer na ne fu waay joxe addiya rek tàbbal nañu ko ci liggéey bi. Waaye ki ñu jàkkaar loolu day soxna soo xam ne soxna si jàmbaar la ci liggéeyal soxna Jaara, ndax boo ko tuddee rek suñu xel mi nekk ci soxna Jaara muy soxna jàppalaam mu yëkkati lim bu takku nag joxe ko muy 100 000 ci soxna Jaara. Dañ koy jox rek mu wax nu lan moo tax mu def loolu ak kan moo tax mu koy liggéey. Ginnaaw sëñ Omar Diop ci bëggam sëñ Omar Diop, soxna jàppalaam ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf Sëriñ Tuuba. Ginnaaw ba Yàlla jërëjëf Sëriñ Tuuba, jërëjëf Maam Soxna Jaara, jërëjëf Seex Omar. Waaw, liggéey bi moom nii rek la. Ba ñuy xale bu ndaw lañ ko tàmbali, ñuy dox di dox ba xale yi màgg, ñu ci dimbali di ñu jàppale. Xale yi léegi màgg nañ, ñu ngi liggéey bu baax, ñu dox. Yal na leen Maam Jaara bu soxla. Maa ngi commencé nag sant suñu ñaari waajur, sant Seex Omar borom penc ma ca Mbàkke, borom mbaa Yàlla bi. Waa sant naa waa daayira bépp, waaye sant naa, beral naa cant sëñ Cheikh Diop. Am na yar, am na ak Ngaabu, sëñ Cheikh Ngaabu, Ngaabu mu ndaw, Abdou Ngaabu ak Baye Sall Mbow ak Mahmoud Khalifa Jili ak Baye Cheikh. Sant naa sëñ Modou Ablaye Diop, sant Ngumbu Samb, beral ko cant bu baax a baax. Bëgg naa nag fu mu bëgg a yegg yàlla na fa yegg. Sant naa la bu baax yow.
Sëñ Mbay.
Sëñ Mbay mii fu daayira amee dana fa feeñal yéeneem ak jëfam.
Jërëjëf. Waaw.
Nodd bi muy nodd daf maa neex ba yàlla na ko Yàlla gën a jëmale kanam.
Amiin barke sëñ Tuubaa, amiin barke sëñ Mbay, jërë ngeen jëf. Yal na Yàlla def tawfeex ñëpp rek. Bu ko defee ñu jàllaa ci kanam. Gone yi sëñ Omar yaa ngi nii, ñu jël leen rek ñi nga xam ne ñooy liggéeyal sëñ Omar Diop saa su guddeeg bëccëg.